Tina coppet ci bii teg ci beebee ne ko rajax moo am ci réew mi, mu daal di jaxasoo. L'Enquête naan man déet, dara jaxasoo fi, dañuy mën a war a kay ci réew mi. Fi mu ne réew mi dafa mel ni ñu taal lamp. Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko nag daal di taxaw ci kanam. Turbine yéen kaay naan man gannaaw Karim Meïssa Wade ak Khalifa Ababacar Sall, mbaadu Ousmane Sonko nag dafa nar a dileeg président Macky Sall. En tout cas moom Sall woote nab dialogue am. Alioune Tine ak Atepa nekk ci mission commando boo xam ne ñooy di roñ-roñi gaa yi dem di andil Sall. Fi mu ne laaj bi taxaw te ñëpp di ko samp moom moo di mbaadu nag Ousmane Sonko dees na ko libéré ci fan yi ñu jëm. Alioune Tine ci Libération yéen kaay naan fan yi ñu jëm, duma joxe dat nag, waaye détenu politique yi niki noonu Ousmane Sonko dinañ leen libéré daar daar ñu génn kaso. Le Point Actu naan kon may ma ma ñëw rek. Atepa ak Alioune Tine daal dina ñuy dëggal ne Ousmane Sonko ak président Macky Sall ña nga seenub dialogue, te waxtaan yi sori na, xóot na. L'info yéene kaay naan man en tout cas président Macky Sall ngir mu dàq élection yi dafa am deal boo xam ne nag jébbal na ko Ousmane Sonko. Ñaari ayu bés a ngi nii. L'info naan man ñi ngi waxtaan, te waxtaan wa njëkk ma nga am ca Cap Manuel. Xaaja guddi la président Macky Sall daal dina daraas ca Cap Manuel boobee, fekk jël nañu bépp matukaay ba kenn ma ne la du seen président ci biir Cap Manuel boobee. Contact ba nag ab Mbàkke Mbàkke moo ko daal di rattaxal. Moom Mbàkke Mbàkke ba sax ma nga woon ca wax ja. Niki noonu it ñeneen ñoo xam ne féete nañ ca nguur gi, bokk na cay responsable APR ak i jege ñaale première dame Marième Faye Sall. L'info yéeni kaay ba tey naan man daal dinañuy proposer Ousmane Sonko lépp loo xam yi teg nañ ko ci ndoddam, ñu daal di koy raxas ba mu set wecc, dàq élection présidentielle ci diirub 2 at. Loolee mën a tax nag Ousmane Sonko daal di bokkaat ci élection yi, gannaaw bi nga xam ne nee ñu fii ak 5 at moom Ousmane Sonko mënta bokk ci élection. Coow li, coow li nag, L'info naan man Bassirou, moom Bassirou Diomaye Faye, lu waral coow li mooma? Ndax nag dafa yëngal gësam dëgg-dëgg nguurug Sénégal. Xam nga sondage bi nga xam ne def nañu ko ngir xool présidentielle yi buñ ko tëggee ci réew mi kan ak kanay am ndam. Ndeke yoo coow li mooy Bassirou ni copp ca kaw, diggante 100 boo jël 48. Lii la sondage yi daal di wane woon ngir Bassirou Diomaye Faye. Lii nag moo rëf-rëfal fitu nguur gi. Libération yéeni kaay naan man en tout cas projet d'amnistie bii nga xam ne àllarba ji des na ko waxtaanee ca conseil des ministres, moom Atepa ak Alioune Tine ñoo ci nekk di ko liggéey. Moom Atepa naan maa ngi wax ak Ousmane, di wax ak président Macky Sall, waaye fu ma lamb daal nooy na. Thierno Alassane Sall naan nangu amnistie gii jaarale ko cib dialogue daanaka war askanu réewum Sénégal la. Moom benn talab sow ci kasob Rëbës ba mu nekk nee nañ suñu liberté duñu ko jaay mukk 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 mukk, wala sax nag ñu koy waxaale ndax lenn, ndax ay dialogue wala ay deal. Direct News mel ni ku naan man en tout cas diggante Ousmane Sonko ak président Macky Sall waxtaan wi sori na. Moom Ousmane Sonko nee na gàddaay réewum Sénégal moom du ko def tey, du ko def ëllëg. Te ña ngay wax ni nag ci kàddu yi nga xam ne tukkee na ci waxtaan yi, soo moytul dees na dàqaat élection présidentielle bi ci diirub 2 at. Laaj ba kay mooy ndax Ousmane Sonko nangu na 2 at ci am déet? Ndax nag waxtaan gi moom am na, wax it ci gouvernement goo xam ne ñoo koy séq am na. Xalifa moom socci ba ñam toog ca wet ga naan teex teex may ree. Dakar Times naan kon xaaf may nu ñu ñëw rek, ndax élection présidentielle lañ bëgg tëgg ci réew mi, élection yoo xam ne ma ni la Ousmane Sonko day doon candidat, moom njiital Pastef. Élection yu mën a tëgg ci Sénégal ci weer yii wala at yi ñu jëm dina ca bokk. Loolee président Macky Sall ma ni la moo ko bëgg. Xam le ni Ousmane Sonko, Karim Meïssa Wade ak yeneeni candidat daañu bokk ci élection présidentielle yi nga xam ni fas nañ ci yéene soobu. Saa bu ñu defaat révision ci liste électorale yi, moom Ousmane Sonko dees na riigaat turam wi ma ni la ci biir liste yi. Président Macky Sall naan li yey sama bëgg-bëgg. Walf Quotidien naan kon mbaadu Sall nag dangaa dàq présidentielle bi ba noppi am ci njàqare, fi mu toll nii ngay wut wallu. Bés bi le jour naan kon en tout cas dàqub élection yi jur na lu ne ci réew mi. Atepa ak Marème Faye Sall ña ngay doxal ak faucon yi ca palais yu doy waar. L'Observateur naan Sall moom daal di wét ci coow li, moo taxit moom président Macky Sall jël na mbir mi ci loxoom. Yéene kaay Futur Média bi naan jël mbir yi ci loxo du lenn lu dul nag fas yéene baal ñëpp ñoo xam ne amoon nan jafe-jafe ci wàllu politique ci réew mi. Moom yéene kaay bi naan kon bakkan yarot nag, investissement yi nga xam ne def nañ ko mu tàbbi géej, alaluk askan wi nga xam ne yàqte nañ ko, waaye tam ay xëy yi nga xam ne daal dinañ koy ñàkk ba faw. Ndax amnistie nag dees na ca boole attentat bi nga xam ne amoon na ca Yaraax. Turbine yéen kaay naan kon déet, loolu sori na, ndax laaj ngeen leen bu ñu defee loi d'amnistie bii duñ ca boole nag ña nga xam ne ñooy waa Fonds force Covid 19, ndax nag ngir Sénégal jëm kanam, waaye tam ngir ñu xoolaat ku ne loo jël ak loo jëlul. Détournement yi nga xam ne am na ci réew mi mel ni tulleeg màlle, faaw nag ma ne la mbir yi ñu daal di koy jaarale ci yoon, ku ci nekk la nga def jël say responsabilité, yoon bu waree dal sa kaw daal di cay dal sa kaw. 24 heures yéene kaay naan attention ci amnistie beeg dialogue bi, ma ne attention ci boobule waxtaan. Yor yor naan en tout cas ak lu mën a am, moom Ousmane Sonko war na xàmmee dëgg-dëgg ñi nga xam ne ñoo koy woo ci dialogue, di ko woo ci amnistie, te nekk ay bukki yoo xam ne sàngoo nañu deru bëy. Critique naan kon Sall it war na mooy tuddi, ndax bu xoolee ci rétroviseur fa mu jaar ak Abdoulaye Wade ak na mu mujjee te doom ja Karim, war naa xam ne diggam ak Ousmane Sonko it mën naa ñagas à tout moment. Sud Quotidien naan kon Abdou Diouf ak maître Abdoulaye Wade neen ñu saraax ca coow la. Réew mi ko dajee naan kon tekk ga ñu nekkoon génn nañ ca. Laas naan kon dialogue bi ci boppam la ñu daal di waxtaanee, naan président Macky Sall bul def lu waroo ak ñun lu ñu def ci réew mi, wooteel waxtaan, dialogue daal di am. Vox Populi naan forum du justiciable ma ngay woote juboo national. Babacar Ba naan dialogue la boo xam ne dafa war a sincère, ñëpp bokk ca, mu nekk loo xam ne ci dënn ak dëgg lay bàyyikoo, société civile dox ca nam ca war a waxee, wax ca nam ca war a waxee, xeex it lépp luy xeetu violence goo xam ne am na ci réew mi. Mamadou Yatta Saay ci Walf Quotidien naan ak lu mën a am deesul fàtte barki Démboo Njaay la nga xam ne rig nañ ko Walf Fadjri, jëlub licence sub télévision ci at yi ñu nekk. Laataa loolu la ñu daal di caxat-caxatee constitution bu réewum Sénégal, fuqar cee ci loxol sénégalais yi la nga xam ne moo doon seen droit di wote. Moom Yatta Saay naan ñëw naa massaw si Walf Fadjri, dund ak ñoom naqar yi nga xam ne Sénégal ko bokk ak moom. Le Quotidien naan kon sarax ci commission d'enquête parlementaire bi, moom juge bi daal dinay taxawal nag député yi ci seen enquête boobee. Moom garde des sceaux daal dinay saisir Assemblée nationale gannaaw bi nga xam ne juge Cheikh Ndiaye def nag plainte. Fi mu toll nii nag liggéey Assemblée nationale day daal di taxaw ci mbir moomee. Turbine yéen kaay naan kon ak lu mën a am ci réewum Sénégal day ñi ngi tere ay manifester di ko gàntal askan wi. La gën a doy waar mooy ay manifester di fi am, ay doomu aadama ñu leen di faat ci anam woo xam ne ñaaw na, jël ay bal réel di leen ko jor ci ay manifester. Ñu mel ni nag daanaka askan wi léegi dañ koo tàmm di ko banaliser ba maar day taali. Waxtu woowu nag nga xam ne ñi ngi jël ay doomu aadama yori bakkan di leen jor ay bal réel di leen faat ci réew mi. Moo ne day ay bakkan la, ay ndaw yoo xam ne dañuy dem di manifester ngir xeex seen àq ak yelleef. Ñoom ndaw yoo yee la ñuy jëlaat ay balu pistolet di leen ko dóor, ñu daal di daanu ci ay toolu xare di faatu. Te daanaka bu ñu xëyee dafay mel ni mbir mu normal la. Ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te yandoog jàmm.
Kenn toog waxtaan penco ci ay kàddu si façon gu dëggu nag ngir waxtaani élection présidentielle yi ñu dëgmal, ñu mën koo tëgg kon nag 15 décembre bi nga xam ne daanaka Assemblée nationale fa la ko yóbbu. Nee nañ ci conditions yi transparente, inclusive, daanaka ñu mën a am ay élection yu ni mel ba noppi it kenn du ci am loo cay laam-laamee. Kon ci tënk, dialogue national la ñuy sàkku ci président Macky Sall ngir nag mu woote ko sa na mu gën a gaawee. Ñoom ñaari njiiti réew yi ci ab bataaxal bu nga xam ne ñoom ñoo ko xaatim, ñu ngay xam ne kon acteur politique yi daanaka dañu war a def seen kéem kattan bu fekkee bëgg réew mi ñuy woote mi ngi ci ñoom, ngir ñu dox ci lu andil jàmm ci réew mi, ci lu dooleel démocratie, en tout cas ci ni ñu bàkkee Sénégal ci réew Afrique, ci àdduna bi. Ñoom nag fi mu nekk nii daanaka dañoo am ndox sëngeem fii réew mi toll ak yëngu-yëngal yi ak ña say faatu. Abdou Diouf, Abdoulaye Wade di sàkku ci ndaw ñi ñu dakkal fitna gi nga xam ne moom la ñu nemmeeku ak yàq-yàq yi nga xam ne ñu ngi koy faral di amal si moomeelu jàmbur. Seen bataaxal boobee, Fatou Abdou Ndiaye moo ñu koy tënkal.
Ñaari njiitu réew yowoon yéen nañu yàbbi ci situation bi askanu Sénégal di dund, rawatina ba nu jëlee dogal dàq élection présidentielle yu 25 ci weeru février 2024. Waaye it jaamaarloo yi nga xam ne am na ba ñetti ndaw ñàkk ci seen bakkan. Abdou Diouf ak maître Abdoulaye Wade di woo ndaw yi ngir rek ñu dakkal lu nu mel. Naam, nee nañu xam nañu bu baax li ñuy dund ci wàllu ko naqar ak métit, waaye nañu dakkal li ñeel wàllu ko violence bi, dakkal yàq gi ci alalu jàmbur, fexe ba it bañ leen bañ a dugal ci guuta goo xam ne Sénégal mën na koo indi loraange. Ñaari njiitu réew yi yamuñu ca, ne ña ngay woo njiitu réew mi Macky Sall mu daal di amal dialogue national ci ni mu gën a gaawee, ay waxtaan yoo xam ne dina tax ba askan wi mën a juboo, ñu tënk ko ci wàllu constitution ak état de droit. Yamuñu ca, ñi ngi woo képp koo xam ne bokk nga ci kàngam yi, rawatina pouvoir, opposition ba ci sax société civile, ñu fexe ba bokk ci yooyu waxtaan, waxtaan yoo xam ne dañ koy teg ci dëgg ngir ñu mën a amal élection présidentielle 15 ci weeru décembre atum 2024, élection yoo xam ne dafay jaar ci yoon. La ñu ko tënkee rek mooy kenn ku ci nekk wareef la ngir Sénégal di des di doon modèle ci wàllu ko démocratie.
Simon Faye, ban pertinence ngay jox intervention bu Abdou Diouf, Abdoulaye Wade, rawatina seen bataaxal bi si lu saxal jàmm?
Man en tant que taskatu xibaar, maa ngi koy wax sànq hors antenne bi ma gisee communiqué bi démb, dama foogoon ne yooyu xew ci jamono nga xam ne dañ koy naxe nit ñi muy fake news, mais après vérification, on a eu la certitude que effectivement lu am la. Donc prise de parole la boo xam ne man séntuwuma ko woon, mais dama koy rafetlu. Dama koy rafetlu en tant que ñoom ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon avant Macky Sall. Te gis nga ñoom ñaar ñi, muy Abdou Diouf, muy Abdoulaye Wade, ku ci nekk am nga sa bés. Comme ni ko Macky Sall amee nii. Ku ci nekk demoon nga ci jamono ba affaire yi tàng jër ci biir réew mi, mais diggante Abdoulaye Wade ak Abdou Diouf nekk na exemple boo xam ne ku fàttaliku ñaata yoon la Abdoulaye Wade dugg kaso ci régime u Abdou Diouf, mais teewul saa yu waree bokk ànd ak Abdou Diouf ci lenn da ko ciy gunge, bokk sax ci ay gouvernement am. Teewul élection opposé na leen, Abdoulaye Wade gagné na ci jàmm, Abdou Diouf félicité ko, félicité ko, jàmm nañ ñooy ci biir réew mi.
Tension ba lu mu métti woon, métti woon, métti woon, loolu après da koy wàccee. Abdoulaye Wade ci boppam, bi muy jàmmarloo ci wàllu politique ak Macky Sall mii nga xam ne moo fi ne, yëf yi demoon na ba tàng. Ñaati yoon également la Abdoulaye Wade mii am bésam yu tàng ci biir réew mi, ni nga xam ne noonu la ko Macky Sall amee, mais teewul mu nangul Macky Sall ndam li nga xam ne am na ko ci kawam en 2012, woo ko, félicité ko. Loolu jàmm ju dal. Lii moo lay won ne état dafa yàgg dëgër Sénégal. Njiitu réew dafa yàgg nekk kilifa gu ñuy wormaal ci biir réew mi. Te gis nga état, yow li nekk ci kaw ngay seen, mais li nekk ci suuf di liggéey pour jàmm réew mi, yow doo ko gis, te ay nit du la ko wax. Donc situation yu mel nii mooy tax ba nga mën a découvrir yenn yi. Donc ñoom bu ñu jëlee parole wax ak Macky Sall, mu jaral leen ñu jël seen téléphone wax ak moom, amaana am na yu ñu jokkalante, am na teg nañ ko ci axe, wala am na yu ñu ko xelal ba pare wëlbati ko di wax ak askan wi, notamment la classe politique, ne leen: yéen yi nga xam ne yéen a ngi xëccoo réew, ñi nekk ci nguur gi ak ñi koy xëccoo ñëpp, amu leen droit def lu yées li nga xam ne man Abdou Diouf ak man Abdoulaye Wade def nañ ko ci biir réew mi. Donc je pense que message la boo xam ne dañ ko war a jàngat. Léegi nag concrètement, comme lii am na, Macky Sall léegi ban taxawaay lay am? Ñi nga xam ne ñooy opposants yi, ban taxawaay la ñuy am? Acteurs politiques yi ñoom ñëpp, ban taxawaay la ñu am? Société civile, ban taxawaay la ñu am? Gis nga déjà am na ñoo xam ne ñu ngi commencé clash naan di jéem a peut-être pas forcément weddi, mais indi yeneen xalaat yu wuute ak li nga xam ne ñaari kilifa yi ñoom la ñu wax, parce que apparemment taxul ñu ànd trop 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 ci li nga xam ne wax nañ ko par rapport ak dialogue national bi, par rapport ak report élection yi, parce que boo jàngatee seeni bataaxel day tekki ne ñoom nangu nañu datu 15 décembre bi nga xam ne moom la ñu jàpp ngir tëgg ci ay élection. Ba pare woo ñëpp, société civile, acteurs politiques yi, ne leen dem leen ngeen waxtaan, ku ci nekk waxtaan ci dëgg, ba bu ñu weesoo lii benn contestation bañ am. Je pense que nag message la boo xam ne ku ci nekk ak na nga koy déggee, mais je pense que lu ñu war a mën a bàyyi xel la, Mamay Ndiaye.
Moom dafa fa na aar sunu élection. Tey jii dañu bëggoon amal doxub ñaxtu, marche silencieuse la ñu ko bëggoon tuddee. Tey jii ci ngoon, préfet bu Dakar daf leen ko tere. Chérif Mouhamadou Blondin Ndiaye ne itinéraire bi ñu tànn la ñu wax ne kon mën naa gàllankoor dem beex dikk bi ca ña bëggul bokk ca marche ba. Ñu ngay sàkku sa ñoom it ngir ñu ut beneen itinéraire. Su ko defee nag instruction lay doon. Lu ko jiitu, responsable plateforme Aar Sunu Sénégal dañoo amal janox taskatu xibaar yi. Nee nañu seen xeex bi du lenn lu dul ngir nag sàkku ci njiitu réew président Macky Sall wañ loxoom ba mën a tëgg ay élection ci waxtu bi ñu ko naan jàppoon, mu di 25 février. Ci seen kuréel googee sax am na ci yeneen kuréelu syndicat yu ñëw dikke leen renfort. Ñu ànd Seex Dame Ndiaye, Pauline Thiam.
Kuréel googu leen ñu duppee Aar Sunu Élection nee nañu bu président Macky Sall dellu gannaaw ci wote yi mu toxal yi, ñoom duñu dellu gannaaw benn yoon.
Talaata 12 daañu def débrayage ci école yépp fépp ci réew. Ba pare ñoo ngi wax suñu ñooñ yi, école bu nekk nañ fa organiser assemblée générale. Mercredi 13 février 2024 dañuy débrayer à partir de 10 heures.
Gannaaw ba ñu jàppee ne kuy lorule ñoom ñoo ëpp ñuy lorule ci manifestation yi nga xam ne day am ci réewum Sénégal, commerçant yi ne talaata ak àllarba ji ñuy séenu ñu ngi woo commerçant yépp ñu tëj seeni boutique.
Suñ partition mi ngi doon altine bii di dellu di ñëw, incha Allah, ak talaata. Dañoo fas yéene lépp loo xam ne activité la ci Sénégal ñu dakkal ko.
Ñii ñëpp ñàkk seen bakkan ci manifester yi fi weesu yëpp, njiitu réew mi bu doon déglu askan wi, lii lépp duñ ci yegg.
Ndax dama wax ni bu doon nguur gu ñuy donnante dong la ci réew mi, am na ñu ko gën a yelloo ñu dul ñenn. Kon bu ay nit di falu di folleeku, dafa am luñ dëppoo. Liñ dëppoo nag, ku ko bëgg a violer, kooku yaa tooñ ñëpp.
Kuréel gi fas yéene amal ab doxam ñaxtu boo xam ne bi ci jàmm lañ koy tekk talaata ji bu 3 waxtu jotee, dooree ko G2 ba ci École normale supérieure.
Mamadou Fofana, sàkkutee fukk Abdoulaye Wade, Abdou Diouf, est-ce que du tàbbi si noppi ku tax bu ñu sukkandikoo ci waa Aar Sunu Élection?
Aar suñu lan la, élection?
Élection, waaw.
Man dama am fu ma d'accord ak ñoom, am fu ma d'accordul ak ñoom. Fu ma d'accord ak ñoom moom mooy réew mi ñu ñoo ko bokk. Et les libertés individuelles comme collectives sont garanties par la Constitution. Liberté de manifester encore, c'est garanti par la Constitution. Macky Sall mënul ne day jël dogalam ba pare nit ñi buñ ci àndul duñ ko manifester. Loolu mënul nekk. Nit ñi am nañ pour manifester, wane na ànduñu ci loolu. Waxuma nag manifester toj ak yooyu, waxuma loolu, mais dama ne ay marche silencieuse, ay rassemblement pour ñu wax Li leen metti, encadrer leen, ñu dem ñibbi. Mais loolu nit ñi am nañ ci droit aussi, parce que c'est des libertés yoo xam te ne nii constitution moom moo ko garantir. Mais bu fekkee ne il y a un problème, yow le président de la République constaté nga ne lii ci lu ñu jëm nekkul lu gën, en tant que chef de la nation, en tant que père de la nation, en tant que chef d'État, jël nga sa responsabilité pour dàkk yëf yi, ñu nangul la ko. Mais bu amee ñoo xam te ne nii tamit taxaw nañ ne li nga def li ànduñu ci, mais tamit il faut leur donner ñu mën a exprimer wu aussi, parce que loolu moom mooy démocratie, loolu moom mooy àdduna. Beneen bi moom mooy jaaykat bu ko neexee mu tëj, loolu aw ma ci man problème.
Am na ci droit am.
Am na ci droit.
Mooy jaay, mooy perte, moom mooy gagné.
Oui, am na ci droit. Ñeneen ñi nga xam ne wax nañ, am nañ ci droit. Mais man xam nga lan laa d'accord, moom mooy enseignants yi. École mënuñu ko politiser. Yéen bu fekkee ne syndicat ngeen, waaw, dañoo laal constitution bi, ku mu neex yow en tant que à titre personnel, bu la neexee demal nga manifester, loolu yow la engagé, am nga ci liberté, am nga ci droit. Mais bul manifester ci moment yi nga xam ne da nga war a jàngal suñu doom tamit de, parce que dañ ñuy dagg suñuy l'impôt pour di leen ko fay. Kon donc dafa am loo xam ne dañ ko war loo ak suñuy doom. Suñuy doom dañoo nekk di jàng, am yaakaar, parce que boo xoolee ñi nga xam te ne nii, man notamment foofu laay jël exemple toujours, ña nekk ca tund ba, mais xam nga yan sacrifice nañuy def pour seen doom yi dem jàngi? Xañ seen bopp ndékk, xañ seen bopp añ, xañ seen bopp reer, dajale ko di ko jox xale bi. Am na ñoo xam ne 10 dërëm mburu sax mënuñu ko jox seen doom. Xale bi day woor dem jàngi, te ci waajur bi loolu lay yaakaar pour xale bi mën a tekk. Parce que wuy problème constitution nga ne wuy xale bi léegi yow da nga koy jël ay études am ak yépp, c'est pas ton problème. L'avenir de l'enfant, c'est pas ton problème. Mais dama ne combat am na ñu ko gën a mën a porter. À tes heures perdues, bu la neexee demal manifestation, loolu yow la engagé. Dama ne bu la neexee tamit à titre personnel demal nga ne lii kat ànduma ci, mais munoo ne défendre la cause de l'école avec ses difficultés énormes, nga bàyyi ko fa pour ne wéy damay dem manifester, xale yi nañ leen génne bu ñu jàng ji. Ça va impacter sur le quantum horaire, ça va impacter sur la qualité des enseignements apprentissage. Et puis beneen bi, xale bi léegi après day oisif, mu mujj dem nekk mun taxawaalu, mën na dem géej lab fa leneen ak leneen aux heures yoo xam te ni da ko war a jàng école. Man loolu sama waxu démb mooy sama waxu tey, duma ci ànd ak benn enseignant. Boo waree jàngal suñu doom, jàngalal. Boo waree dem manifester à tes heures perdues, loolu yow la engagé, demal nga dem manifester ji. Mais pas jël suñuy doom quand même di leen jël naan leen dem leen ngeen manifester ji, wala di leen génn naan leen wéy parce que dañoo laal constitution bi, yéen génn leen ngeen dem ci mbedd mi. Te ñun ñu am suñuy doom, ñu bëgg ñoom ñu réussir pour mun ñu dimbali. Fii kuy investir, mais investissement bu gën a wóor mooy sa doom, te ci nañuy sonn.
Ci lu
Kon donc ñoom it nañu jàpp ne suñuy doom dañoo bëgg a nekk ay secrétaire syndicat, suñuy doom dañoo bëgg a nekk ay médecin, suñuy doom dañoo bëgg a nekk ay professeur d'université, suñuy doom dañoo bëgg a tekki pour mën ñu wallu tamit.
Lu am solo, Mamadou Fofana, très bien. Fédération départementale bu PUR sa Tëngéej ñu ngay ja sàkku ci sept sages yi ñu jël seen i responsabilité ngir tëgg élection yi 25 février bi ñu ko jàppoon. Muy militant yi nekk ca département ba, nee nañu nag xel xalaatul ñu jàppe otage sunu politicien wala sax seen politicien professionnel yi nga xam ne dañu jël otage réew mi, nu leen neex ñu bëgg ko doxalee. Ñoom ci boppam nee nañu seen campagne dañu koy wëyal, ndax jour élection yi dañuy dem ci ay élection. Elimane Sakho Sembène, secrétaire général bu fédération départementale bu PUR sa Tëngéej, ay kàddoom ak Cheikh Ahmed Tidiane Seck.
Daal jotal ko waa Rufisque particulièrement département, jotal ko waa diaspora, jotal ko tout citoyen, pour que ñun ñëpp ñu bokk mobiliser wu ànd pour xeex li nga xam ne li mooy suñu droit, pour que ñu maintenir ko l'élection au 25 février 2024. Loolu la ñu ne woon nañ ko échanger ak yéen, parce que Sénégal mérité wul di am lu mel ni fi mu nekk nii. Mën nañ wax sax nous sommes la risée du monde, ñëpp a ngi ñuy ree. Lu tax ñu ñuy ree? Parce que séntu woon nañu faneen fudul nekk ci situation yu mel nii, parce que Sénégal ba ñu fi dalee wote yàgg na, depuis les années 1840 Sénégal commencé nañ voté fii. Donc waratul jaadu lu mel nii di am ci suñu réew, di mel nii di am ci biir Afrique.
Bi ëmb universitaire démocratie noonu la ñu ko tuddee, ñu ngay ñaawlu tentative de confiscation bi nga xam ne daanaka dañu ko nemmeeku ci nguurug Sénégal, jaarale ko ci ay yoon nga xam ne nag teguwul ci yoon. Engagé nañu xeex bi. La ñu bëgg moo di daanaka ñu tëgg élection yi ci bés bi ñu ko jàppoon. Collectif ne na njiitu réew président Macky Sall daanaka li mu fi desee bu weesoo 3 avril mu abal joxe lenge yi. En tout cas loolee la ñuy xaar ci moom. Professeur Birahim Gueye ay kàddoom ñu teewlu koon Ndeye Khady Thiam Tall.
Universitaires yi nga xam ne ñun moom la ñu doon, ñu ngi nekk ci wetu bépp kuréel, bépp kilifa boo xam ne yaa ngi jóg di wax pour que dëkk bi ñu delloo ko li nga xam ne noonu lañ ko xamee woon. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di tàllal suñu loxo, di jóg aussi jëm ci ñoom pour que li nga xam ne moom la ñu jël comme décision ñu bañ koo jëmmal. Collectif des universitaires pour la démocratie ñu ngi laaj ñaari mbir di ko exiger. Bi ci njëkk mooy ñu respecter calendrier républicain bi nga xam ni moom moo fi nekkoon ca waral may ñu ñu def élection yi le 25 février 2024. Beneen bi ñuy waaj laajte mooy président Macky Sall jóge ci kaw réew mi, ci bopp réew mi le 3 avril 2024 comme ni ko charte réew mi laajee.
Ci daara yu kawe yax nag, secteur universitaire bu syndicat unique démocratique des enseignants du Sénégal, section enseignement supérieur ak recherche, 2 fan la ñu fës ne banque seen yoxo. Tey ak ëllëg la ñuy mettitlu moo di faatuk Alpha Yoro Tunkara, étudiant la ñu faat ko ci àjjuma ci université Gaston Berger. Ci ab bataaxal, ñoom waa SUDES, section enseignement supérieur, ñu ngay ñaawlu faatu gi nga xam ne ñu ngi koy faral di nemmeeku loon ci daara yu kawe yi, étudiants yi ñu leen koy faat ci ay affrontement ak takkadeer yi. Nee nañu nguur gi nag faw mu andi ci ay leeral te na mu gën a gaawee, ndax mbir yi dafa jéggi dayoo. Li ñu bëgg mu leer moo di génn ak àdduna Alpha Yoro Tounkara, ñu wax leen ci yan anam daanaka la amee. Loolee mooy sàkkute fukk syndicat autonome des enseignants du Sénégal. Ñaareelu étudiant bi la ñu faat ko daanaka ci université Gaston Berger si diiru ko 6 at. Waa SAES ñooy ni fàttali ko nee nañ grève bu 48 heures doon nañu ko niki démb, kon tey ji la ñu koy ndar kepp. Secrétaire général ba David Célestin Faye dafa gis ne violence bi ñu nemmeeku ci arène jàngamu kawe mi, loolee ci boppam dafa war a mën a dakk nag. Si téléphone Fabrice Nguema la yëkkate yooyu la kàddu.
Dañoo arrêté jàngale université parce que situation métti na. Étudiant boobu boom ci université Ndar, boom nañ ko ci ay anam yi nga xam ne kenn xamu ko, te ñu bëgg ñu leeral ñu ko. Te c'est pas la première fois, motu sax 5 at am nañ ko ñu fi rey ku tuddoon Fallou Sène. Boobu ba léegi kenn xamul kan moo ko boom. Amoon na yeneen aussi décès ci université yi. Te lu ñu seetu daal mooy que violence bi dañ koo jëmal ci étudiants yi warul mën a continuer. Donc SAES daal moom dafa taxaw 2 fan yi foofu université Gaston Berger, gendarme yëpp ñoom foofu. Xam naa suñu deful ndànk mën a juraat yeneen musiba, te loolu la ñuy bañ. Ñu wax ni il faut que apaisement am, di wax pouvoir public yi vraiment ñu dal, parce que lii mënul jëm kanam, mënul wéy. Responsabilité daal ci état bi la nekk, moom moo yor force bi, moom moo war a xam ni mu koy jëfandikoo ba kenn du gaañ mën a gaañ kenn ci réew mi daal. Loolu la ñuy wax, te vraiment ñu ñaan nit ñi jàmm ñëw ci réew mi, dellu ci réew mi, parce que loolu du jàmm daal ci la lépp.
Beneen collectif bu taxaw ñu tuddee ko pour la défense des intérêts matériels et moraux si njàng mi fii ci réewum Sénégal, ñu ngay xamle ne kon responsable yi ci boppam, ñoom ci boppam seeni responsable, ñu ngay xamle ne kon nañuy violer franchise universitaire yi, maanaam takk der amul droit kon dugg fekk étudiant bi ci arène wala sax si biir daara ju kawe ji. En tout cas loolee la ñu bëgg mu dakk nag, nañuy fay duggee na mu leen neexee di defanteex ñoom te seen bëgg-bëgg nag daanaka nee nañ ñu ngay dikk renfort njabootuk étudiant bu nga xam ne moom moo faatu foofee sa daara ju kawe joojee di Gaston Berger. Thierno Ly, coordonnateur bu collectif ba, dénk na ci ay kàddu Alassane Balde.
Dafa jot ñuy jiite daara yu kawe yi arrêté di salfaañe yoon li nga xam ni moo tënk université yi, maanaam ñu koy wax franchise universitaire, ñu koy wax li nga xam ni mooy liberté académique et scientifique, nga xam ni loi bi dafa ne dañ ko protéger képp kuy liggéey ci biir université yi, maanaam jàngalekat, muy PATS, mooy ñi nga xam ni mooy personnel administratif et technique, muy étudiant. Waaye gisuñu leneen lu dul loolu, ñu dugal force de l'ordre yi ñuy tirer ci ay ndaw yi nga xam ne jàng moo leen tax a jóg. Donc ñun ñu nekk ci collectif bi dañu ne daañu topp ndigalu syndicat yi nga xam ni décidé nañu, muy enseignement supérieur, kenn yi di dem grève tey ak suba, beneen syndicat bi ni suba ak gannaaw suba. Donc 3 fan yépp ñu ngi laaj, ñu ngi ñaan képp ko xam ni bokk na ci collectif bi mu topp boobu grève.
Simon Faye, Union nationale des parents d'élèves et étudiants du Sénégal, ñu ngay ñaawlu perturbation yi ñu nemmeeku ci njàng mi, moo xam ci daara yi suufe yi, digg doomu yi wala yu kawe yi. Thierno Ndaw mooy seen ab njiit. Nee na ñu politique bi nañu ko bàyyeex politiciens yi ci arène politique bi, waaye l'école bi nag ak université yi nañu ko bàyyeex ndongo yeex jàngalekat yi. Nee nañu nag ñu ngay sàkku ci président de la République mu def kéem kàttanam ba saxal jàmm, yokk kaaraange gi ci bërëbu jàngale mi.
Ay kàddu la yu mu yëkkati moom Thierno Ndaw ci téléphone Ndeye Khady Diouf.
Am na sax ñoo xamante ni vraiment commencé woon nañ évaluation classe d'examen yi, pare woon nañ, mu desoon classe intermédiaire yi. Day sax dañ ko ajal, te li ko waral mooy perturbation yi ñu constaté ci jamono yi. Politiciens yi ñu sorele école bi seen affaire politique yi, ñu bañ cee laal, bu ñu bañ cee boole affaire njàng mi, parce que njàng moo yore réew. Comme le chef de l'État moom moo yore sécurité, nañ gën a sécuriser école yi. Xale yi ñu bàyyi leen ñu jàng, seen yoon nekkut ci. Mais heure njàng ak heure jàngale, xale yi nañ fexe ba ñoom ñu nekk ci yi, enseignants yi ñëw jàngaleen, jàngal leen.
Mu ngoog Simon, ba njàngat ngay def ci waajuru ndongo bi nga xam ne moom moo jiite kuréel gi ëmb étudiants Élèves yi.
Mais wax na dëgg. Wax na dëgg, te Mamadou Fofana wax na ko, mënuma wax lu weesu li Mamadou Fofana wax. Xale yi seen place mi ngi biir école, biir classe, ñu war leen a jàngal. Donc enseignants yi nga xam ne ñoom ñooy fipp ay mbiru politique tax ba ñu bëgg sacrifier njàngu xale yi. Njàngu xale yi moo tax ñu leen di fay. Te nag ak nu mu mënti demee, war nañoo xalaat ëllëgu réew mi. Ñoom dañoo tolloon ci jamono ñoo xam ne dañoo jàng ba tey jii ñu war a xëy jàngale ji. Mais ngir Yàlla, mission boobu nañ ko accomplir. Nañ ko accomplir. Et position bi parents d'élèves yi di défendre nii, politique bi nañu fexe génne ko ci l'école bi. Bu ñuy politique, nañu politique seen politique gu bopp, mais jàngale bu jotee nañu dem jàngale ji. Xam ne lii nii c'est une couche de la société boo xam ne dañoo soxla xam-xam, te seen xam-xam warut a mën a tardé ndax ñoom. Nañu ko mëtale. Beneen asu bi am na ku may envoyé message sànq, xam nga lan la ma wax? Mën a ma dañ doon gis bëgg bokk politiciens yi, mais léegi société civile ku ci nekk bëgg affiché wu, organisation syndicale bu ne bëgg affiché wu, maanaam bëgg a bokk société civile par force, bëgg a bokk société syndicale par force.
Si donc la ñuy dundee.
Wane sa bopp, profito ci situation yi.
Exister.
Mais booba yaa ngi sacrifier avenir u xale yi. Ñi nga xam ne ñoom ñoo war a dem jàngi, nañ leen jàngal ngir Yàlla te génnee leen ci politique bi. Il faut éloigner les questions politiques de l'école. École bi doonu ci dara, parce que la plupart de ces enfants, même ñi nga xam ne sax ñu ngi ci benn niveau peut-être collège, mais yegguñu sax pour mën a dem voter ji. Donc xale yi nga xam ne seen yoon nekku ci, amaana sax ñu bëri amuñu carte d'identité, extrait de naissance donc la ñu am, war a toll ci jàng, yegguñu majorité buy tax ñu dem voter ji. Mais ngir Yàlla, yaa xaytu mu laa, nañ leen jox seen xam-xam bi soxla, nañ leen jàngal, nañ leen jàngal.
Ay jaaykat lañu ñoom, nee nañ ñu kafaatu en tout cas ci manifestation yu mujj yi. Loolee ci boppam ñu ngi koy naqarlu. Modou Gueye la daan wuyoo, 20 at daanaka sa lay war a toll, ñu sox ko bal ca biir ba mu faatu àjjuma ca Colobane, ndax fa la demoon di def ay coursam. En tout cas bu ñu sukkandikoo ci ay naataangoom, nee nañ loolee ci boppam la ñu bëgg mu dakk. Démb lañ ko xamle ci jano taskatu xibaar yi. Nee nañ bu ay manifestation amee, daanaka seen njaay di doxati, la ñuy perte daanaka moo ëpp. Ñu ànd si Aljaru Tay Ñing, Mamadou Barham Doy.
L'association des commerçants et industriels du Sénégal, ACIS, liste les difficultés rencontrées lors des manifestations.
Commerçants ont été interpellés dans leur lieu d'activité ou en rentrant.
Mu ngoog, ñuy jéggalu ci kàllaamay nasaraan bi. Mamadou Fofana, saa bu manifestation amee, yaa ngi koy wax sànq, seen bande-annonce sax mi ngi jàll ci tës, ñoom commerçant yi ñoo ciy yàqule. Loolu la ñu bëgg mu dakk, te nguur gi parfois mu leen ciy dàmp, dina ca baax.
Waaw, boo xoolee loolu laa doon wax sànq, parce que dégâts matériels, dégâts yi nga xam te nii mun nañu wax ne mbirum manifestation yi indi na ko dafa bari. Et la preuve, tey jii nii gis nga leen ñi ngi toog di def une évaluation ba pare dem vers des perspectives. Mu di lan? Liñ nga xam ne dañ koy yàqule bu manifestation jotee, mënuñu ko continuer di yàqule aussi. Et donc loolu day tax ñoom ñu taxaw pour di mën a aar li nga xam te ne nii mooy seen moomeel. Et bu ñu yeggee foofu noonu, après fan nañ jëm? Donc il faudrait que conséquences yi ak les dégâts collatéraux yi nga xam ne dund nañ ko ci manifestation bu amee et tout, donc dafay appeler à la responsabilité de tout un chacun. Et donc loolu dafa nekk loo xam ne lu mat a bàyyi xel la. Yaa ngi koy wax, les pétroliers ñi ngi sensibiliser, def ay bande annonce partout di kii pour ñu mën a xam ne yàq baaxul, parce que à côté la muy jur ak la muy indi ci ay dégâts collatéraux dafa bëri. Borom kër bu perte emploi am, mais ña mu doon dundal fan nañ jëm ci li nga xam te ni loolu la yaakaar, njabootam lan nañuy dundee, njabootam nan nañuy mujjee? Donc loolu yëpp dafa nekk loo xam te ne nii lu mat a bàyyi xel la. Tàmbalee ko ci fi nga xam ne moom mooy ci njiitu réew mi, muy ci ñi par société civile, muy ci opposition, muy ci ñëpp. Il faut ñu réfléchir ci li nga xam te ne nii day tax dinañ mën a réew mi dina mën a dox ci anam bi nga xam ne moom moo gën.
Aussi di waxante dëgg ci lu nga xam te ne nii surtout moom la ñuy dund et di ko traversé. Ay injustice waratul nekk loo xam te ne nii war na nekk lu fës ci réew mi, di nekk gàkk-gàkk lu jëm ci ay empêcher ay nit du nekk candidat. Loolu waratul nekk à l'ordre du jour au Sénégal. War nañ dépasser loolu. Jàpp ay journalistes di dóor, jàpp ay policiers di dóor, yooyu noonu c'est des images yoo xam te ne nii nekkul lu rafet. Et puis ay ndaw yu ñuy rey également nekkul loo xam te ne nii kat tey mën na nekk loo xam te ne nii lu ñuy cautionner la. Donc nañu xoolaat suñu bopp, jàpp ne Sénégal ñu ñoo ko bokk, et puis ku ci nekk doxee na mu war a doxee, te bàyyi aussi yenn yi nga xam te ne nii mbirum par loolu, mbirum injustice wala yenn yoo xam te ne nii loolu dafa war a dakkandi ci réew mi.
Mu ngoog 8h29, Simon Faye, rendez-vous bi kon rédaction bi lay doon.
Waaw, incha Allah 12h.
12h incha Allah, la grande édition ci kàllaamay nasaraan, Simon Pierre Faye. Moom du Fofana tës.
Waaw, incha Allah.
Ñu waxtaanee tolluwaay
réew mi. Waaw, faat corom sa moom lu xew?
Badiane boobu de rëcc na ma, may ma ci.
Dinañ ci dëkk tey tës.
Faat corom.
Waaw, man de léegi gars yi moom ba pare loo ci xamul Dakar tër ren.
Saf la bañ duree jàmm. Gars yi daal ren di li ñu jël loolu tis loolu te fu mu nekk ñëpp dem nañ tës toog di la xaar nii, parce que loolu il faut mu leer. Yaa xamantulaay ci ndooy ak équipe ba. Leneen lu soxal bi la jotaay xibaar, ay jàngalekat la ñu nekk sa centre de formation professionnelle horticulture bu Cambérène. 72 heures la ñu fës ne bañ a jàngi wala si dañuy banque seen ak yoxo. Condition ba ñu ñuy liggéey daanaka metti na lool. Loolee la ñu bëgg mu dakk. Nañ leen di dàqee it lu teguwul fenn, loolee it bëgg nañ mu dakk te dañoo am ay contrat. Délégué ñu ngay interpellé kon ministre bi ñu dénk wàllum mbay mi. Ndajam assemblée générale la ñu wootee démb. Tidiane Diallo, El Hadji Diène.
3 fan la ñu décrété grève ngir dénoncer seen jafe-jafe yi ñu jànkonteel ci centre de formation horticulture bu Cambérène.
Moom la ñu gis ci ay jafe-jafe ñu noté ko depuis lu weesu 2 at. Qualité formation bi de plus en plus muy gën di dégradé wu. Donc lu weesu loolu aussi, gis nañ que ni personnel bi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk di liggéeyee, ñu ngi leen di xoqatal.
Délégué yi di xamal askan wi ay tolof tolof yu bëri ñu ngi koy jànkonteel ci centre bi, waaye ba léegi kenn indiwuñ ci saafara.
Wax nañ directeur bi ne ko soxla nañ kat toog waxtaanee li nga xam ne moo jëm ci doxalinu service bi, mais depuis lors du ñu am sax tontu.
Jéem nañu sax déposer benn mémorandum ci table ministre bi, waaye ba léegi waxu ci.
Le ministre du MERSA wax ko ni ko ah yow, service bi nga xam ni moom moo jokk ci yow am na ay problème te tey jot nañu saafara ko.
Suñ sukkandikoo ci délégué yi, direction bu centre bi ba léegi mu ngi wéyal di licencier ay liggéeykat te tegu ko ci yoon.
Ñu wutali sa commune bu Diass. Maire ba Mamadou Ndione, gannaaw ba mu toogee ca Jalbaax léegi, def na taxaw seetlu ci liggéey ba mu sumb. Réalisation yi mu jot def la ca gën a fës wàllum infrastructure la, santé, éducation. Démb la amal jano.